Jërë ngeen jëf yéen mbokku internetu Allô Sénégal. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ne nii moom moo di xibaar yi. Daanaka rek jukkil leen ponk yi nga xamante ne nii rek moom moo ci gën a fës. Liñ koy dooree mu nekk rek coow li nga xamante ne nii moom mooy coowal capitaine Touré. Ci diirub 4 ci ay waxtu daanaka rek la nekk millionnaire. Loole la ko ko may moom moo di dàq wi nga xamante ne nii daanaka dàq nañ ko ko rek foofee nag ca Institut africain de management di IAM, gannaaw nag ak contrat wa nga xamante ne nii moom moo doxoon digganteem ak l'école wa rek ngir mu daal di fay jàngale li nga xamante ne nii moom moo aju ci wàllum droit. Waaye li ni mel daanaka du yàgg, ndaxte contrat ba nag dañ koy daal di dokk. La ko andi mu nga tukkee rek ci njiitu réew mi, jaar ci ki nga xamante ne nii moom moo di jëwriñ ju ñu dénk wàllum njàng mekk njàngale mi, waaye itam jëwriñ ju ñu dénk nag wàllum njàngale mu kawe mi. Ba tax na nag ci loole ñu daal di koy jaaralewaat itam ci ki nga xamante ne nii moom moo di kilifa gu moom bi leen nag école. Ba tax na rek ñu daal di koy dàq. Ci fàttali, ki nga xamante ne nii moom moo di capitaine Touré nag, li tax rek ñu daal di koy dàqaat moom moo di ne dafa laale woon ak mbir wi nga xamante ne nii moom moo aju woon ci coowal Adji Sarr ak Sonko, ndax rek moom moo nekkoon ki nga xamante ne nii rek bokk na ci ñi ko teewlu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo laale ci mbir mi nga xamante ne nii moom moo tukkee ci Adji Sarr ak Sonko ci biir gendarmerie. Ba tax na nag ci loolee nag ñu gis ne li nga xamante ne nii moom moo di taxawaayam, waaye itam rek mu jàppoon ne li ni mel nag ak histoire wu ñu sos la rek. Ba tax na nag mu génn daal di koy fësal ci askan wi, ñu daal di koy dàq fa nga xamante ne nii moom moo di nag ci diwaanu gendarmerie. Ci loolee nag, gannaaw akum jàng wu sori nag, loole may ko nag mu daal di amub sañ-sañ ngir rek daal di matale li ni mel, waaye rek daal di wëyal li nga xamante ne ni moom moo di carrière am. Ba tax na nag akum contrat doxoon ci digganteem ak moom ak l'école bee, waaye nag li ni mel daanaka rek dog nañ ko. Ba tax na nag moom fu mu toll nii askan wi seetaan na ko benn yoon, amalul ab ket wu toll nag ci 21 ci ay millions, gannaaw nag ket wi nga xamante ne nii nag amaloon nañ ko ngir rek daal di koy jàppale, taxawu ko rek ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom lay dund moom capitaine Touré. Ñu wëyal li nga xamante ne nii moom moo di xibaar yi ba léegi rek, wax ci coowal ki nga xamante ne nii moom moo di Adji Sarr. Niki démb kenn umpaliwul ne jano woon na ak juge bu huitième cabinet ngir rek laaj ak tontu dox ci li nga xamante ne nii moom moo di mbir mi nga xamante ne nii moom moo ko daal di rek laale ak ki nga xamante ne nii moom moo di Ousmane Sonko. Ba tax na nag plainte bi ci moom sax la daal di tukki ngir rek daal di fësal ne ki nga xamante ne ni moom moo di Ousmane Sonko rek dafa amalub viol, waaye itam ak menace de mort yi nga xamante ne nii teg na ko ci ndoddam. Ba tax na rek mu daal di andi li nu mel. Mbir mi nag di wéy ba neges ni nga xamante ne ni moom déglu woon nañ ko rek ni ki démb. Ci loolee ki nga xamante ne ni moom moo koy layool di maître El Hadj Diouf itam yëkkati na ci ay kàddu di xamle ne ki nga xamante ne ni moom moo di client am daanaka rek amul benn pression, ndaxte laaj ak tontu yi nga xamante ne ni moom moo doxoon ci digganteem ak juge bi daanaka amu ci woon benn njàqare, ndaxte tontu na ko nag ca na mu waree. Waaye ci loolee nag keneen ki nga xamante ne ni nag dafa teewe woon mbir mi di féministe bii nii di Gabrielle Kane, nga xamante ne daanaka moom ñëwoon na rek ngir daal di dimbali si ki nga xamante ne nii moom moo di Adji Sarr, waaye itam rek taxawu ko ci audition bi nga xamante ne ni daanaka rek kii di juge bu huitième cabinet nag sàkku woon na ko. Ci loolee nag moom yëkkati na ci ay kàddu di xamle ne nag jigéen ñi dañoo war a takku rek daal di jàppale ki nga xamante ne nii moom moo di Adji Sarr ci jafe-jafe yi nga xamante ne nii moom lay dund. Waaye ci loolee itam nag moom daanaka rek xamal na ne nag ku jig njaak Ousmane Sonko la, ndax moom mooy njaak te moo waral lii ni mel la. Ba tax na nag moom pare na rek ngir daal di jàppale nga xamante ne ni moom moo di Adji Sarr. Waaye ci loolee nag muy xamle ne nag moom warul amub xuusaange, ndaxte li nga xamante ne ni moom moo di waajuram daanaka teew na ngir daal di koy jàppale ci jafe-jafe yu nga xamante ne nii daanaka rek moom lay dund. Leneen ci xibaar mu nekk rek 21 recours yi nga xamante ne nii nag ñu ngi tukkee rek ci palup adjoint au maire yu Dakar. Ñu gis na nag li ni mel daanaka Cour d'appel nag amoon na ci ab yoon, ba tax na dossier yooyee nag ñu ngi yoon foofee ñu ko doon càmbar. Ci loolee nag, lan la dossier lambo? Moom moo di rek ñàkkum rek jox gëdd ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di soxna yi. Ba tax na nag ci loolee dossier bi nag daal di àgg fa nga xam ne moom moo di cour d'appel. Mu mel ni nag taxawaayu soxna yi rek ci palum nag adjoint au maire yi nag dañ ko salfaañee. Ci loolu moom moo waral bi le recours. Kenn ki nga xamante ne nii nag xam-xamam daanaka màcc na rek ci wàllum yoon, di maître Amadou Diallo, nekk njiital Amnesty Sénégal, yëkkati na ci ay kàddu muy xam ne ndaam bu fekkante ne nag ab coppite am na ci loi bi, waaye li ni mel laalul benn yoon li nga xamante ne nii nag moom moo aju ci wàllum parité. Leneen ci xibaar mu nekk coow li nga xamante ne ni moom moo tukkee woon ci diggante kii di Bril 54 ak kii di Bouba Ndour. Li nu mel yoon nag daanaka noppi na ci, ndaxte daanaka jox na dëgg ki nga xamante ne ni moom moo di Bril 54, gannaaw rek ba mu tegee ay daan yu toll nag ci 3 ci ay weer akub sursis ki nga xamante ne ni moom muy Bouba Ndour, akub amende bu 1 million. Ci loole itam nag ñu daal di daanaale télé bi rek ci lu toll ci 10 millions yi nga xamante ne ni war na koo génnee, mu nekk dommage ak intérêt rek. Ci loolee ki nga xamante ne ni moom moo di rappeur bi, sàkkuteefam moom moo nekkoon rek ñu daal di koy jox lu toll ci 100 ci ay millions, waaye li nu mel rek la tribunal daal di rek amal. Ci fàttali li nga xamante ne ni moom moo doxoon ci diggante ñaar yooyee sax ba mu daal di yegg rek ci baax bu tribunal bi nag, mooy ki nga xamante ne ni moom moo di Bouba Ndour dafa jëloon nag ab son wu rappeur bi nga xamante ne ni ñu ngi koy duppee nag Sama Bëgg-bëgg, daal di koy def générique bu benn série nag nga xamante ne ni da doon daw ci li nga xam ne nag moom moo di télé boobee. Ba tax na loolee rek taxoon rek ñoom ñu daal di àddu ci yoon, ba ki nga xamante ne ni nag moom moo di yoon daal di jël dogal, daal di rek teg daan ki nga xamante ne ni moom moo di directeur bu programme bu TFM rek 3 ci ay weer, waaye ak amende bu 1 million ci coow li nga xamante ne ni daanaka rek jiboon na ci diggante moom ak bile rappeur. Ñu daal di wax ci wàllum tàggat yaram. Coow li bari woon na lool ci anakan mooy wut ki nga xamante ne nii moom moo di Joseph Koto rek ci bopp équipe nationale locale bi. Waaye li ni mel, Fédération sénégalaise bu football nag daanaka àdduna ci mbir mi, ndax ka nga xamante ne nii moom la ñu tabb rek ci ñetti candidat yi nga xamante ne ni ñoom ñoo doon jongante, moom moo di Pape Bouna Thiaw, ngir rek mu wuutu ki nga xamante ne ni moom moo di Joseph Koto rek ci bopp bi la équipe. Ci jongante woowee nag moom weeti ci woon, ndax ki nga xamante ne ni moom moo di Youssouf Dabo ak Cheikh Gueye ñoom ñoo nekkoon ay adversaire am. Waaye li ni mel, Fédération sénégalaise bu football nag daanaka jox nañ ki nga xamante ne ni moom moo di Pape Bouna Thiaw équipe bi. Waaye ci loolee moom Pape Bouna Thiaw, li nga xamante ne ni moom moo koy xaar moom moo di rek naka lay def rek ba qualifier ki nga xamante ne ni moom moo di équipe bi ci championnat yi nga xamante ne ni moom la ñu dëgmal. Desandi ci wàllum tàggat yaram ba léegi rek ak ki nga xamante ne ni moom moo di El Hadj Ousseynou Diouf, nekk un ñaareelu Ballon d'or africain. Ci loole moom itam nag déggaat na weneen alxayri, moom daanaka rek takkaat na ab ñaareel ngir rek daal di rek mën a wéyal li nga xamante ne ni moom moo di dundam. Ci loolee nag la daal di rek amal akub takkub ñaareel la. Waaye leneen li nga xamante ne ni nag daanaka moom moo jaaxal askan wi ba ñuy toog rek di ko lam-laamee wala rek ab akub laaj di ci samp, moom moo di li nga xamante ne ni moom moo tukkee ci li ñuy gis rek ci coow li nga xamante ne ni daanaka rek Marème Dial moom moo ko andi. Ndax ci loolee ñu gis ne nag poste yi nga xamante ne ni daanaka rek moom lay def daanaka dem na ba jéggi dayoo, ndaxte kenn mënul natable ndax lan moo xew, ndaxte kenn mënul xam en réalité lan moo nekk ci yile poste, ndaxte dem na rek ba daal di salfaañe li nga xamante ne nii moom moo di xelib sénégalais yi. Ana ki nga xamante ne ni moom théâtre lañ ko xamee woon, waaye joué ay série, waaye li ni mel nag dañoo am njàqare ne li nga xamante ne ni moom moo di tukkee ci bind yi nga xamante ne ni moom lay bind nag dafa dem rek ba tiital ñenn ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo di ay fansam. Ñuy laaj ana lan moo dal ki nga xamante ne ni moom moo di Marème Dial, ndax dafa sa tàggoog ak sagoom ba tax na rek li ni mel nag muy feeñ rek ci bind yi nga xamante ne ni moom lay bind ci li nga xamante ne ni moom moo di Facebook bi. Mbokk yi, lii rek lañ leen andiloon ci li nga xamante ne ni moom moo di xabaar yi.
Ci tënk di leen jaajëfal ci déglu bi, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Jërë ngeen jëf.